Yi nga xamante ni jébbal ngeen ko waa ministère de la Santé.
Waa ñu ñëwoon fii pour examen le projet de loi ministère de la Santé. Mu nekk aussi ministère bu am solo, parce que balaa ngaa tal dara, dangaa tal santé. Loolu moo taxoon ma jàpp ne tey ñëpp dañ ko waroon voter, muy opposition ak parti au pouvoir, parce que nag santé dafa nekk loo xamante ni ñëpp la soxal. Voilà. Aussi ñi rafetlu jéego yi nga xamante ni def nañ ko ci Covid bi, parce que tey Sénégal bu ñu jëlee deuxième dans le monde, loolu loo xam ne la ñëpp ñoo ko war a rafetlu. Mais aussi féliciter président bu baax ci politique de santé bi nga xam ne indi na ko fi ba mu ñëwee ba léegi. Man ma mun a jël sama département, nam yëpp jeexul, waaye tey def na fa jéego yu am solo. Tey ñu gis service d'hygiène nga xamante ni service boo xam ne la ñëpp a ko fàtte woon ni ndax dafa dee woon, ñu jël 4 milliards investir ko si, jëndal leen ay oto, jëndal leen ay moto, jëndal leen ay pompe, ndax balaa nga naan santé da ngay wax set ba pare. Moo tax loolu ñu ko doon rafetlu bu baax ak yeneen ak yeneen. Tey sama région di Kaffrine, ñu def fa hôpital boo xam ne xam naa du yàgg, incha Allah ñu inauguré ko. Mu nekk loo xam ne aussi askanu Kaffrine soxla woon nañ ko, ndax bu njëkk ku feebaroon da ngay ñëw ba Dakar, te loolu wax dëgg Yàlla poos yi joteewuñu ko, temps bi joteewuñu ko, malade aussi mënuñ xaar loolu. Kon suñu tabaxalee hôpital bu mucc ay boobu, dañuy sant bu baax te ñaan ñi gaaw ubbi ko ci nu mu gën a gaawee, parce que askan bi soxla woon nañ ko. Merci beaucoup.